Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 6 fan ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru juin ci atum 2001. 6 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub alxames bi, liñ ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel ak mbugalum sawara ak ci fitnay dund ak dee ak ci fitnay masiixi dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min adabil qabr wa min adabi nnaar wa min fitnati almaxya wal mamaat wa min fitnati almasiixi dajjal. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Abi Hurayra, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di wax ñaan gi: allahumma inni a'udhu bika min adabil qabr wa min adabi nnaar wa min fitnati almaxya wal mamaat wa min fitnati almasiixi dajjal. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 13 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, timis 19 waxtu wu tegal 30 simili ak 7, gee 20 waxtu wu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, di so 19 waxtu wu tegal 33 simili. Yàlla na lu Yàlla nangul te nangul leen, amin.